SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen di may li ci yéenekaay.
Dale na jàmm, ñu ànd xëyër yéen kaay ñu xëyandoo. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien, L'Observateur, Le Quotidien, Sud Quotidien ñu xëy di ñu tàggee Pape François. Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu ay atam toll na si 88 at. Mu nekk koo xam ne liggéeyal na église bi, taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci église bi maanaam lu leer la, waaye tamit engagement bi nga xam ne jëloon na ko ci dund ak nekkeenu askan week réforme yi nga xam ne indi na ko ci église bi. Journal bi di Rewmi Quotidien xëy duñu xibaar naan ñu en tout cas lemba desal église bi jamono ji ñàkk nañu. Journal bi di Rewmi Quotidien nee na njiitu réew mi di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye daan nay wax ne adduna bi nag ñàkk nañu kilifa diina gu mag goo xam ne amoon na taxawaay ci ñi nga xam ne dañoo néewoon doole lool. Njiitu réew mi fi nekkoon ay jamono di Macky Sall moom tim daan nay wax ne Pape François nit la koo xam ne ku amoon yërmande la. Ousmane Sonko, premier ministre bu Sénégal, daan nay wax ne Pape François maanaam ku bëggoon doomu aadama la, nit la koo xam ne ku amoon générosité la, ku yéewe noonu loola. Ousmane Sonko daan nay wax ne Pape François lépp loo xam ne jëm na ci wàllum jàmm ma ngi ci doon dox. En tout cas adduna bi ñàkk na nit koo xam ne nit ku am solo la. Yéen kaay gi de la sa xëy duñu xibaar naan ñu église bi nag maanaam feete nañu feetu Pâques, feet goo xam ne feet gu tiis la, feet gu métti la. Yéen kaay gi di Sud Quotidien xëy nag fësal ci xëtam mu njëkk: le monde perd un guide. Adduna bi nag jamono ji ñàkk nañu kilifa gu mag. Journal bi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu bu dee am na ñenn ñoo xam ne ñoo ñàkk, mooy ñi nga xam ne ñooy pauvre yi, maanaam ñi nga xam ne seen loxo jutul seen ginnaaw, néew doole yi, ñooñee ñoo ñàkk. Ndax Pape François ñëpp xamoon nañ taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci ñi nga xam ne seen loxo jututoon seen ginnaaw. Yéen kaay gi di Enquête xëy duñu xibaar naan ñu imam, ulema ak homme politique yu Sénégal ñoo ngi xëy di delloo njukkal Pape François mi nga xam ne moo fi nekkaloon ñi seen loxo jutul seen ginnaaw. Yéen kaay gi di L'Observateur xëy wax ci Haute Cour de justice bi nga xam ne léegi tey mu am liggéey. Bureau Assemblée nationale ci semaine bi nag dina am ñaari ministre yoo xam ne dinañu leen convoqué, ñaari ancien ministre, kenn ki di Mansour Faye ak Moustapha Diop. Yéen kaay gi de Libération xëy duñuy xibaar naan ñu parc financier bi, maanaam Abdoulaye Alioune Sylla, jamono ji nag daan nay ubbi ab l'enquête ci lu jëm ci wàllum projet agropole bi nga xam ne njortu nañu ne dafa am ay njóoj njaaca. Journal bi nee na enquête bi jamono ji ñi nga xam ne ñooy waa section de recherche la ñu ko dénk. Yéen kaay gi nee na Farba Ngom nag bëgg naa génn ci kasu bi ndax dafa bëgg ab liberté provisoire. Loolee moo tax am beneen caution bu yees boo xam ne jébbaloon na ko Agence judiciaire de l'État, waaye nag dañu ko lànkal. Réew mi Quotidien xëy wax ci ziar général beek Tiwaawoon gi nga xam ne jub jubal jubbanti juboo la ñu woote, fësoon na lool ci discours yi nga xam ne maanaam bureau na Tiwaawoon. Yéen kaay gi di Walf Fadjri xëy duñu xibaar naan ñu Tiwaawoon nag ci ziar général bi daan nañuy wax ngir ñu xoolaat li nga xam ne mooy jikko yi, rawatina ñu yar ñi nga xam ne ñooy ndaw ñi. Journal bi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu lu jëm ci wàllum sëy yi nga xam ne mooy faral di gaaw a tas, lu jëm ci wàllum jiw, lu jëm ci wàllum comportement bi nga xam ne ñenn ñi amee nañu ko, lu jëm ci wàllum trahison, wàllum wor, wàllum corruption. Journal bi nee na lii lépp nag Tiwaawoon wax nañu ci, waaye joxar bi nañ baaraamu tuuma ñi nga xam ne maanaam ñooy parents yi. Yéen kaay gi di Vox Populi xëy duñu xibaar naan ñu Alioune Tine bokk ci société civile bi fan yi ñu génn dafa waxoon ne mënut a ñàkk président Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ak Macky Sall ñu gisee toog waxtaana. Waaye nag Waly Diouf Bodiang daan nay tontu Alioune Tine, daan na koy wax ne ko ndaje moome nag demal wax ak Macky Sall, bu ko neexee na ñëw ñu organiser ko palais. Yéen kaay gi di Rewmi Quotidien xëy nag wax ci ñaari chauffeur camion yi nga xam ne ñoo doon dàqante. Beneen chauffeur camion bi ko riisoo kookee nag teg nañu ko loxo. Li ñu ko toppee lu jëm ci wàllum tentative de meurtre, maanaam ku bëggoon a faat bakkan. 31 at la am. Journal bi nee na port la ñu ko jàppee.
SICAP SA, société immobilière du Cap-Vert, ak Sénélec, société nationale d'électricité du Sénégal, ñoo leen doon may li ci yéenekaay.